Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. ANACIM moo leen jagleel seen xibaar météo. Mbokk yi, boo leen seetloo week-end bi di ñu nemmeeku ci taw, mën nañu wax ni lu néew la. Boori bët Saalum lañ fa jot a nemmeeku ay quelques gouttes, waaye bu dul loolu gis nañ ni tamit guddi tey jii altine jàpp talaata ëllëg incha allah daanaka duñu nemmeeku taw ci réew mi, lu dul ay niir yu xaw a takku tuuti. Waaye li gën a fës ci li ñu nar a am ci wàllum météo dina doon tàngoor goo xam ne dina doy waar. Animation satellite bi sama ginnaaw day firndeel asamaan soo xam ni di daanaka du bëri niir ci guddi tey jii jàpp ëllëg, lu léeg-léeg ay niir yoo xam ne dinañu jugee boori Guinée xaw a yéeg tuuti ba daanaka bët saalumu réew mi. Waaye bu dul loolu moom dinañu gis ni tamit ëllëg asamaan si dina jant bi dina fës bu baax. Te loolu tamit prévision guddi tey jii dañ koy firndeel. Boo leen xoolee léeg-léeg dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu doxantu si ci réew mi ci guddi tey jii. Te noonu tamit boori bët saalum la niir yi nar a gën a ëppee, donte yaakaaruñ fa taw lu bëri, lu dul xëy na ay wis-wisel yoo xam ne du ñàkk. Système yi nga xam ne ñoo nar a jugee ca Guinée incha allah mun fa yéeg ba joxe fa dara, waaye narul doon incha allah lu bëri ndax yaakaar yi taxu koo bëri noonu. Ca noonu di ngeen gis ni tamit température yi daanaka ci liy ëpp ci 25 degré lañ nar a toll. Boo leen xoolee moom lañ nar a gën a nemmeeku ci digg réew mi ca penk ak i tamit bët saalum. Boori bët gànnaar jàppale Ndakaaru, foofee lañ nar a nemmeeku tàngoor goo xam ni dina xaw a tar tuuti ci guddi gi. Température yoo xam ne dinañu weesu 27 degré, ñu ngi ko fay xaarandi comme minimal lu guddi tey jii. Buñ demee nag ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg, di ngeen gis ni tàngoor gi dina desandi ba léegi ci bët gànnaaru réew mi, fële ca Podor ak i Saint-Louis ñu ngi fay xaarandi température yoo xam ni dinañu weesu 30 degré ba àgg sax ci 37 degré. Ca Mbakel nag incha allah la température bi gën a kawe nar a féetee, mu nar a tolloog 38 degré. Boo leen xoolee tamit ci digg réew mi température yi dinañu weesu ba léegi 34 degré, waaye boori Ndakaaru ak Mbuur, donte température yi gën a néew foofee lañ koy xaarandi, dinañu wéy di nemmeeku tàngoor ci gox gu yooyu. Ca noonu nag ci digg bëccëg dina xaw a tar tuuti, rawatina tamit boori bët saalum mi nga xam ni donte bu ngoon jotee dinañ fa tàmbalee nemmeeku ay niir, digg bëccëg gi moom dina xaw a tàng ndax température yi dinañu toll ci 34 degré jàpp sax 36 degré, kon bu ngeen koy gisee fële ca Kédougou. Donc mbokk yi, bu ñuy tënk rek dañuy jàpp ni incha allah guddi tey ji jàpp ëllëg lu ñuy yaakaar ci wàllum ndoxu taw daanaka du ko tax a bëri. Ay niir yu takku daal am nañu yaakaar ni incha allah dinañu muur bët saalumu réew mi, waaye te noonu nag ay yaakaar yu néew la ñu am ni mën nañ faa nemmeeku taw. Te tamit incha allah ëllëg ci digg bëccëg tàngoor gi dina wéy di desandi ci réew mi, donte sax mën na yokk ci boori bët gànnaar ak i penk ndax température yi yu gën a kawe yi incha allah foofee lañ koy xaarandi. Waaye même ba ci soowu réew mi ca Ndakaaru ak Mbuur dinañu nemmeeku ba léegi tàngoor goo xam ni dina fa desandi fii ba altine incha allah muy ëllëg. Lii nag moo newoon seen xibaar météo mbokk yi, dañ leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi, ñu leen di dig daje ëllëg incha allah.